Ma ne ana moo ki mu wax ki Sonko wax ne moo ma gën a jub, moo ma gën a baax, ko jiite réew mi tey.
Waaw, loolu mën naa nekk waxin nag.
Man sama maa ngi bëgg a jaaxle, mën naa nekk waxin, mënoo koo reconnaître li mu wax ci Diomaye.
Ma ko de.
Kon yow Sonko nga weddi, weddi woo Diomaye.
Man loolu mënta ne ba tey. Man ba tey ba ma déglu ma jox la misaal.
Waaw, d'accord.
Yonent bi alayhi salaatu wasalaam.
Waaw.
Yonent bi.
Waaw.
Toogul ne saaba yi.
Waaw.
Laa tazunnuuna anni afdalu min Yunus ibnu Mata. Waxul loolu. Ne bu leen defe ne yéen saxaaba yi man maa gën Yunus ibnu Mata. Xam nga waxe waral waxin woowu?
Dégg naa, dégg naa.
Mooy yonent bi ci alxuraanam bi mu ñëwee ba mu jeex, benn baat buy tàgg yonent Yàlla Yunus fi ne amut. Amut benn baat bu ko tàgg fi ne. Yàlla nee na xeet yëpp bi ñu dajee, yonent yëpp daje, suñ demee ba am ay kalma ñangaan, yonent bi ñaan ma alag leen. Nee na ñëpp laa alag illaa xawma Yunus, ñooñu rek laa lank alag moom. Lama amanu kasafnaa anhum asaabal xizyi fi hayaati dunya wal asaabul axira. Dana ñoom bu ñu dikkee, yonent Yàlla Yunus wax leen gëm leen ma, gëm leen ma, nee na dem jékki-jékki rek dem yoonam te tàgguwuma man Yàlla man mi ko yónni. Ba ne dafa ne alag leen, effectivement doon naa leen alagi de, waaye bi ma indee aw niir, niir wu ñëw war leen a lakk, ñu ne yonente booba lam doon wax mu Yunus mi wax na dëgg de, yonente la de, lam ne suba aw niir dana jógee ne te bu dikkee ndox mu tàngalee taw yéen ñëpp lay lakk. Ma nga ne ñoom ñu wër Yunus ngir tuub, gisuñu ko. Yàlla na Yunus gisal li ma lay wax ngi nii fi ne boo fa nekkoon ñi doonu jullit xam seen diine, ñu ne ñun ku ñu gisoon Yunus, yow Yàlla jokk nañ ci yow, gëm nañ la, jéggal nu, Yàlla jéggal leen. Yonent bi Yàlla nee na ko wala takun kasaahibil xuuti isnaada woo maksuum, bul def ni ba waaji borom jën wa dem yoonam ne mere nañ ko lool. Wax na fi beneen bis ne waaye na Yunus la minal mursalin, Yunus ci yonent yi la bokk. Te gis nga chapitre boobu Yàlla doon wax noonu, yonent yëpp salaamun ala Noohin, salaamun ala Ibrahim, salaamun naam wa taranaa fil aaxira am esa Yunus daf ne ah moom nag ab yonent la, ci la bokk sax nag. Daal di koy jox ko beneen considération daan isabax ilal fulkil mashhun. Ba mu jógee daw ca dem ca gaale, fasaam fa kaa minal mudahadin, ñu wantale wantalo dal ci kawam, daan na cey mu dul woon ak la ma ko sama yeneen bu ko dabutoon. Da ngeen kenn waxatul wax Yunus. Te Ibrahima saa yu ko Yàlla waxee, wa taxasallahu Ibrahima xalilan wa taxasa min axam Ibrahima masha Allah in Ibrahima la awaahun xalimun wa Ibrahima la si wax loolu lay waxe. Waxut benn baat bu négatif ci Ibrahima, benn baat bu négatif ci Ibrahima waxu ko. Yonent bi nit ñi ne na ko assalaamu alayka yaa xayral bariyati, yow maa ngi lay nuyu, yow mi gën ci mbindeef yi. Yonent bi ne ko saaka Ibrahim, kooku Ibrahima ngay waxal. Yonent Yàlla bu joxee Ibrahima considération bi mu jox boppam ba ne Ibrahima moo gën ci mbindeef yi, te waxe ko noonu, loolu da ngay jàpp ne Ibrahima moo gën yonent bi. Loolu ngeen gëm, yéen gëmu leen loolu, parce que yonent bi dafa bëgg nit ñi considérer Ibrahima rek. Bu leen def ne maa gën Yunus ibn Mata, da ngeen di jàpp ne moom Yunus ibn Mata bu leen jàpp maa gën, da ngeen def ne yonent bi gënu ko, moo ko gën fuuf. Mooy dafa bëgg ñu considérer ko. Sonko discours yooyu ku considérer Diomaye la bëggoon.
Kon échec bi ngeen jàpp ne am na, kon lépp ci Diomaye lay, Sonko lay dellu?
Déedéet.
Ku muy dellu?
Ci Diomaye lay dellu, ndax man su ma wóorut sax man. Su ma wóoree dee man. Wóoruma. Aw ma kóllëre. Aw ma ngor. Sëñ Saliou amul itam ñu jàpp ne sëñ Saliou ku am kóllëre, ku am ngor la, ku wóor la. Sëñ Saliou daal di jël présenté ma itam, bu ma naroon a bon sax dinaa rus sëñ Saliou ba du ma bon.
Noonu nga koy définir.
Waaw.
Yéen xanaa yéen moom lu ngeen joxoon Diomaye ci teraanga, li ngeen ko summee dafa metti na de sëñ bi. En tant que président nit xanaa bu fekkee ne reconnaissance Ah,
su mun ko de Yàlla dara su mun ko. Su mun ko sëñ Saliou, maanaam dañoo seqoon ak
wax ji kay benn président bu mas a jaar ci réew mi bu mën a jàkkonte li mësul am.
Benn président bu mas a jaar cim réew itam ñu fal la ni ñu falee Diomaye ci yombin bi ni mu yombee ci moom, mu defee nii xëy Diomaye am itam amul ci réew mi. Loolu de moom lu leer laa wax moom.
Léegi ñu jógal foofu, ñu ñëw ci question yu mujj yi. Fàtte woon naa sax sëñ Modou, yow da nga daan faj di ñaan ak def yooyu, yaa ngi ci ba léegi?
Man ba tey faj dong mooy sama métier. Dem naa màkk ba ñëw. Sama xaalis ma yóbbu ma mandi, tabax naa sama kër, xaalisu faj a tax ma tabax ko. Danaa sama oto, xaalisu faj laa ko jëndee. Man lu dul faj def ma ko. Politique bu doon loo xam ne luy jariñ nit la, tax man ma man cee jariñu. Kon néegée ne si boo suba boo yendu woon sama kër doo ndogu. Loolu kay maa la ko wax.
Procès bi ak li nga sonn ci procès bi.
Ah, procès bi moom dama ciy def itam, man Yàlla taxoon ak réew mi. Ba tey rëccuwuma ci dara, ndax itam changement mi nga am nag, wax dëgg Yàlla Diomaye du ma ko xas mukk nag ba ne ko daa sàcc suñu xaalis, sàcc suñu xaalis.
Macky Sall mi ngeen doon wax naa moo rey nangam di ko déclarer loolu, ndax am ngeen ci preuve bu leer?
Mais moo rey nit ñi.
Waaw.
Waaw, yu leer kay.
Ba buñ la woon suba nga mën koo définir.
Buñ ma woon suba kay ma décarté ko ne moo rey nit ñi.
Ah, sëñ Modou.
Waaye duñ ma woo.
Loolu nga yaakaar ba tax ngay wax li nga wax.
De duñ ma woo parce que procès boobu Diomaye bëggut ko laal. Diomaye bëggut ko laal foofu.
Ah, Jomaay kay moom moo fi indi jub, jubal, jubbanti.
Waaw, ma ne la Diomaye moom bu nu waxalee yàlla, man du ma ko tuumaal ak càcc moom.
Loolu kay war naa moo ah.
May waxal te yàlla rek tax na.
Déet, li nga koy tuumaal kay, bu fekkee mën naa ko sàcc kay moom mu def li nga wax ne
Déedéet, Diomaye gisuma ko ku sàcc kum far, man gisuma loolu damay waxal yàlla. Gisuma kum dégal sàcc, gisuma ko sàcc ci magistère am.
Waaw.
Mu protéger man gisuma loolu, dégguma ko fenn nit nag, te ba amoon ma yëg ko. Kon kay bu ñu
Xanaa yéen ma ñu Macky Sall ñii di dem, yéen a ngi wax ne ñoo tax naa ndax da ngeen a bëgg.
waaw waaw, loolu waaw kay, xam nga loolu itam dafa nekk ñaari mbir yu différent. Mooy fekk ab sàcc bu ñu ne daa sàcc nga négliger ko, ak sàcc boo xam ne bi muy sàcc yéen a ànd wala yaa ko ubbil buntu mu sàcc, yéen responsabilité yemul. Mooy Diomaye gisuma woon ku mu ubbil bunt ne ko sàccal, gisuma ko it ku mu wax ne ko sàccal ma rawale, gisuma ko, gisuma it fu mu sàccee, dégguma fu mu sàccee. Tey loolu moom am naa ci moom confiance, bu dee sàcc moom wóor na man suñu alal du ko sàcc moom.
Da ngaa gis. Waaw, ñu jël daa am ku mel ne am na ku nekk ci ligne bi da xanaa daa kii ñu dalaa bëgg a nuyu. Allo, salaamaaleykum.
Salaamaaleykum.
Waaw, sëñ bi, na nga def?
Sëñ Saliou, ñu ngi siyaare.
Waaw, kooku sëñ Basir.
Waaw, man la Basiru, waaw.
Waaw, ñu ngi lay siyaare baax, ma jox la nga nuyu sëñ Modou, kii fii la dëkk ci Touba, suñu xarit la.
Waaw, sëñ Modou. Waaw, sëñ Modou, waaw.
Waaw sëñ Bassirou, ñu ngi lay siyaare.
Ñu ngi siyaare bu baax.
Arikal silla silla silla,
Sila la sant ba Sila.
Ñu ngi siyaare Mbacke jàmm rek.
jërëjëf silla, jërëjëf silla,
Waaw.
Ñu ngi siyaare di jaajëfal bu baax.
jërëjëf silla,
Alhamdulilah, alhamdulilah.
Alhamdulilah, jërëjëf waay.
arikal na ngeen def, yéen a ngi ci jàmm.
Waxtaan bi macha allah, ñu ngi koy topp de. Waaw, ñu
Waaw jërëjëf
Ah,
ngi jàmm baax kay.
jërëjëf, arikal alhamdulilah.
waaw.
Alhamdulilah, sëñ bi de, sëñ Saliou mi lay xaw a sonal moom.
Waaw ñu ngi sonal de, waaye bu soo yàlla moom. Waaw ñu ngi sonal de, waaye danañ ci góorgóorlu bu soo yàlla.
Sëñ Modou de.
Macha allah, waxtaan bi am na solo.
Waaw wallaay.
Ah jërëjëf waay, jërëjëf waay,
Ah,
Ñu ngi lay jaajëfal di ko rafetlu bu baax.
dëgg la wallaay,
jërëjëf waay, jërëjëf.
Ah waaw, ñun de ñu ngi déglu sëñ bi rek moom boobu ba léegi, xanaa yàgg nañ ko topp nag ci yeneen ci itam, waaye nag itam wax dëgg yàlla mu ngi ci def analyse bu am solo.
ndeysaan, ndeysaan. Waaw.
Jërëjëf.
Waaw, dëgg la, dëgg la, ndeysaan, ndeysaan.
Waaw, sëñ bi nag moom comme jaxasoo na ñun sama classe bi xamul lu bari moom, ñu ngi déglu rek.
Dëgg la, dëgg la, ndeysaan.
Jërëjëf.
Xam naa daal man ci sama bopp daal damay ragal lu ci leer moom buñ demee incha allah ci 2009 daal laa ci jàpp na xañ na lu cay leer foofu lay leer sama bopp man.
Waaw loolu dëgg, ah kay foofu la lépp leere sax kay.
Ak it ah waaw kay moom daal waaye it day am yu nii yoo xam ne daal maanaam man fi mu ne nii yéex a jaaxal bu ma ci am nii, maanaam li ñuy wax naan de ñàkk ngeen déggoo yooyu dëgg dëgg daal xañ na dëgg rek daal dama yaakaar ne xañ na am na lu ci biir daal loo xamante xañ na ñoom luñ togg la peut-être mën naa am. Loolu daal laa ko jàppee, waaw. Waaw, loolu daal laa ko jàppee moom, xañ na luñ togg daal, ndax am na ñu fi nekkoon ñu daje ñoom xeex ak ñoom ba ñu jóge fi tey.
Ok.
Boo dee xool fi mu toll nii, man gis naa ne benn comme ni ñuy wax rek benn opposition amul fi mu toll ci Pastef ñoom seen biir.
Waaw, dëgg la de.
Ba xool réew mi ni ñuy doxee boobu ba léegi fi mu toll noonu lay doxee. Te it ku ne xam ne ab soppi boo xam ne rupture bi ñu doon wax moom, parce que ba ci wàllu politique rek, politique bi ni mu daan doxee fi mu toll nii, changement bi ñu fi nekkoon ni ñu daan doxee, gis nañ ci changement. Xëy na liñ ci fekk ñu bëriwul, waaye liñ ci jàngat moom gis nañ ci changement boo xamante ni xam nañ ko bu baax a baax xëy na.
Dëgg la,
Waaw, fan léegi de jàmm am na moom, jàmm de bari na de.
dëgg la.
Waaw, jaa moom ak it maam dañoo fattal gars yi bunt yu bari daal. Gis naa ne coow bi ci yeneen opposition fattal nañu bunt yu bari bari. Maa xam nag loolu ab lu ñu togg la ci biir wala xañ na daal.
Wala déet.
Daal ñu ngi déglu sëñ bi rek.
Waaw, baax na, incha allah.
Waaw jërëjëf
Ñu leen ziare bu baax, jërëjëf, macha allah.
Jërëjëf, jërëjëf.
Sëñ bu mu fi gëj ne sëñ Saliou
jërëjëf jërëjëf.
Ah.
wala sëñ bu mu fi gëj,
Ah.
bu mu fi gëj, bu mu fi faral di gëj.
Na sëñ bu fi gëj.
Ah, waaw, sëñ Modou, ah moom kay léegi day kiiyaat, day ñëwaat jërërale moom nekkoon na fi sax bu njëkk moom, waaye daa mujjoon rek, xam nga nguur gi soog a falu rek, ñuy dem Dakar rek di nu bàyyi fii rek, di dem Dakar rek.
Waaw, sëñ Modou. Ah ah
Fi mu toll moom xam naa fii ak 2 fan ñu gis ko Dakar.
Nguur gi moom Diomaye confisqué na ko moom.
ah jërëjëf sëñ bi, ñu ngi ziar, jërëjëf, waaw, jërëjëf.
Incha allah, incha allah. Jërëjëf sëñ Basirou, jërëjëf, jërëjëf, bég nañ lool, jërëjëf. Sunu xarit la ba moom it de yàlla fii la nekk, moo ñuy jàppale technique yi yu bari moo nu ko defal. Ba ci kii téléphone, xam nga ñun nekkuñu Dakar, amuñu ay moyen, mënuñoo kii.
Ah ndeysaan.
Yaakaar naa image yi xañ na leer na ak yooyu.
Ah tubaarkàlla leer na nañu kay.
Ginnaaw yéen Dakar nag ngeen tam plateau Dakar yi.
Jaa déet déet, man sama waay nga de, yow sama waay nga.
Waaw, léegi ñu ñëw, ñoo ngi ciy tëj tey émission bi.
Waaw bisimilah.
Doon naa la ah, am na keneen ku nekkaat ci ligne bi de.
Waaw mbirum.
Ah, allo.
Salaamaaleykum.
Maaleykum salaam wa rahmatullah.
Waaw, sëñ Saliou, maa ngi lay ziar bu baax.
Waa sëñ bi, noo tudd, fa woote?
Abo Mbacke ji la yàlla.
Ah.
Abo Mbacke, Abo Mbacke mu sëñ Jili Gànnaar.
Sëñ Abo Mbacke, Mbacke xam naa ko.
Ma bàyyi la, waaw, ay sëñ Modou.
Sëñ Abo, maa ngi siyaare bu baax Mbacke.
Waaw, maa ngi lay ziar bu baax sëñ Modou.
Ñu ngi siyaare. Ah, jërëjëf Bala sa, jërëjëf Mbacke. Naka waa Thiès ak daara ji?
Ñu ngi sant, ñu ngi sant Yàlla bu baax.
Naka donga yi?
Waaw, ñu ngi sant bu baax. Xanaa di rafetlu jotaay bi rek, macha Allah, maa ngi ko doon topp.
Ah kay Mbacke.
Comme ni ñu ko doon toppee rek ci yi ko jiitu woon, nga xam ne moom li ma ci xam daal te xam ko mooy am na ci yenn propos yoo xam ne bi nga ko commencé am ndax seetlu yoo xam ne bi nga ko indee ci penc mi, ñu baree baree bare ñoo xam ne yéen a bokk gis-gis, muy patriote yi, ñi nga xam ne ci ginnaaw Ousmane Sonko dañu nekk ci politique, ñu ci baree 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 bari. Boobu yow gis nga loo xam ne gisaguñ ko woon xëy na ba ci man nii.
Dëgg la, dëgg la, dëgg la.
Waaw, gis nee naa la am na ci loo xam ne bi nga koy wax dafa mujj man jaaxle ci lool, ndax boobu war yi taxaw na.
Waaw, wallaahi.
Boobu war yi taxaw na.
Lu leer.
Itam ni nga gisee tamit ci ni nga analysé tey, mooy am na ci loo xam ne ci commencement ba la woon.
Waaw.
Muy teg par jéego par jéego ba yegg si fii nii.
Looloo am.
Léegi nag as gor dëgg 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 nag mooy koo xam ne, ndax bi mu la xam ne suñu Saliou moom day léeg mu tàmbale ci kàmb yoo xam ne.
Ay, xam naa lépp.
Moom tabarkàlla, waaye da ngay kii léegi nag.
Xam naa lépp.
Maanaam bi mu ne Jomaay moom, maanaam moom a gën a jub wala ko baax la wala nangam ngir bëgg nit ñi considéré ko. Maanaam boobu moom ci koo xam ne amoon nga possibilité dil comme ñëpp. Ndax bu doon dañuy xaar ba keroog moom waxtu bu mën a doon rek moom nga bokk ci dil bi. Su ko defee ñu organiser élection, ñëpp bokk, nga bokk, te su boobaa xam nga ni dara mën laa tee jël réew mi ci ko. Waaye nga xam ne moom li nga xam ne moom mooy dindi crise bi nga xam ne ci la ñu toll ci wàllu politique. Mooy moom ku mën a falu daal te principe bi nga xam ne moom la ñu àndoon mu wéyal ko rek baax na.
Dëgg la.
Loolu nag as gor a koy def, moo tax Sénégal moom ci wàllu politique mënuñu amati ko mel ne Ousmane Sonko.
Déedéet, lu leer kay, wallaay dëgg la. Dëgg la.
Moo tax nag ñun ñi bu ñu ko xamee am nañu yaakaar ci moom, bu ñu leen gisee yéen ñi nga xam ne Yàlla may na leen lu bare bare ci xam-xam, ci xel mu xóot, nga ànd ak moom ba noppi mel ci ni ngeen ci mel rek, loolu doy na fekk misaal ci ne kooku moom as gor la soo xam ne
As gor la, as gor la, ab julit la.
As gor la, ab julit la. Léegi nag te it xam nañ ne yow, xam nañ ne liggéey bii nga xam ne mooy sa liggéey ci wàllu ñaan, wàllu faj, xam nañ ne lu bare bare gàllankoor na la ko ci ngir lan taxawaay bi nga xam ne am na ko.
Loolu dëgg la, loolu dëgg la.
Waaw, te xam nañ ne taxawaay bi nga ci am it nanguwuñu kenn ku la ko dàq, waaye jëmmi activité politique bi, maanaam di génn di analyser di wax.
Déedéet. Dëgg la.
Su boobaa nit ñi di nga ci bari ñu la fonkoon defal la ginnaaw, dana bari ñu jàpp ne yow da ngaa amul loo def, dana bari benn baat bu la ci takkan daal boo xam ne dana am luñ la xool, waaye fekk yow La ngay xool rek mooy la nga xam ne moom moo baax ci réew mi ak ñi lay diglu la nga leen di jox te foo leen joxoñ mu doon fa gën.
Dëgg la. Lu leer.
Kon gàllankoor yëpp nag lenn la woon, mooy bëgg réew mi.
Dëgg la.
Kon nag fii mu activité yi jàpp naa ni ndam la daal, seen ndam la yéen ñëpp.
Waaw, wallaay dëgg la, suñ dama de, wax dëgg Yàlla.
Itam loo ñëwee dàq daal.
Dëgg la, li ñëwee dàq wallaay dina baax.
Waaw.
Dana baax de.
Wala xayrun xayrun laka mina luula.
Dëgg la, alxuraan wax na ko.
Lay ñëwee dàq da ngeen doon def moom soritul.
Déedéet.
Yàlla bu jàmm.
Amiin.
Yàlla na jàll ba jàmm.
Amiin, amiin. Waaw, soreetul de, dem le 9 daal moom.
Waaw, ma Ñu Ngi koy ndokkeel wax, gis nañu liggéey beeg analyse yeeg, gis nañ taxawaay yi daal am na solo lool.
Su ñàggee ñu élire président Sonko.
Ñu ngi topp chaîne bi, abonné ci di topp.
Jërëjëf, jërëjëf Mbacke, jërëjëf, jërëjëf.
Bu baax a baax, liggéey bi rafet na lool, macha Allah.
Jërëjëf, jërëjëf, jërëjëf.
Jërëjëf Mbacke.
Jërëjëf.
Kontaan nañ lool.
Merci, jërëjëf.
Moom ma nga féete fële Thiès.
Kees la féete.
Waaw, yor fa daara internat ju mag. Wax Yàlla, daara ja moom léegi ne si avancement ba jéggi na dayo, macha Allah. Liggéey ba rafet na, njàngale ma it rafet na. Wax dëgg Yàlla, mbooloo ma it macha Allah.
Dinaa coupeel,
te liggéey ba itam am na lool sax avancement. Mi ngi Thiès gi, doomi sëñ Jiili Gànnaar la.
Waaw.
Moom sëñ Mor soxnam sëñ Mor Jaar.
Sëñ Jili Gànnaar xam naa.
Waaw, doomam, waaw, moom kii mooy sëñ Abo.
Ah, mooy sëñ Abo.
Waaw, moom sëñ Mamoor xam si dina ñoo bokk ñaari waajur, waaw.
Ah, ndeysaan, ndeysaan, ñoom kay xam naa leen, jàng ak jàngale kay.
Waaw kay, waaw, jàngalkatu alxuraan la fële daara international.
Sëñ Modou, ma joxe sa numéro bala ma ko fàtte pour en cas boo jógee ci émission bi: 77 641 26 60 78.
Waaw, 77.
Boobu boo jógee nii, ku la ci woo ci wàllu faj yeeg.
Wàllum faj mi, waaw, ku ma ci woo ci faj mi, man daal damay fay kàttan.
ñaan yeeg
Damay def listixaar.
Waaw.
Damay faj lu jëm ci wàllum hémorroïde. Damay faj ngelaw saytaane. Même ñooy tukki am jafe-jafe kayit itam. Maa ci ñaanal mbooloo yu dul jeex am nañ seeni kayit.
Moo la xam ne Europe la, moo xam Amérique la. Lu jëm ci wàllum diggante bu naqare, yor soxna bu mëneetu leen. Loolu tam dama ciy ñaan, wax dëgg Yàlla def naa ci ñaan ay nit ñu dul jeex. Seen soxna dellu ci seeni loxo. Ak i jigéen ñu yor itam seeni borom kër xëy am ak ñoom jafe-jafe. Ñaanal naa leen bañ dellu ci seeni loxo. Ñuy def liggéey seeni commerce daanu, yooyu yëpp ñaanal naa ci mbooloo mu dul jeex. Lépp sotti ci kàttanu Yàlla. Loolu moom sëñ Saliou, loo gis ma yor ko, looloo ma ko may. Mais de politique moom mayu ma dara. Déedéet.
Yow, gars yi ñii dañuy wax naa ñooy borom jaara yi, borom xalima gi, borom nang, yow borom tengaade bi wala borom?
Man damay jaamu Yàlla bi rek, taalibe bi Sëñ Tuubaa.
Tengaade bi nag moom lu ko indi?
Tengaade bi de moom, xam nga rek, maanaam dafa nekk culture boo xam ne gis naa ne nit ñi bëgg nañu ko. Te it ku la gis nuyu la kafre, lam la njëkk a laaj mooy tengaade bi. Nga xam ne ko nit ñi apprécier nañ ko, waaye man moom ñay wax maay borom diw ak borom diw, loolu lépp rafetlu naa ko. Ndax ba tey loolu ci xalaat lay dellu ak xam-xam. Waaye man sama xam-xam moom dama borom lenn moom, wax dëgg Yàlla, lu di jaamu Yàlla, taalibe bi Sëñ Tuubaa.
Di sol tengaade guddi.
Di sol tengaade guddi ak bëccëg, saa yu ma amee jot war a def émission dinaa ko sol.
Ku demuti tool, defoo dara, looy doyee tengaade?
Waaw, li ma la wax rek, xam nga tengaade moom ay tool rek taxu koo jóg. Culture pulaar dañ koy sol, séeréer dañ koy sol. Ñoom ñëpp xam naa ñu ko sol.
Yow doo séeréer, doo pulaar.
Waaw, man wolof laa moom.
Waaw.
Waaw, wolof bi da ko àbbu ci séeréer rek, pali rek.
Kon culture Jomaay nga jël yor ko.
Déedéet.
Ah déet.
Yaa ngi tooñ de.
Jomaay, jërëjëf, ñu ngi lay sant bu baax. Kii daa wax rek waaye mi ngi ci.
Man non, waay, man Jomaay gëwuma ko.
Sëñ bi, kon ñu jeexal.